Sëriñ bi te di ko siyaare bu baax ci tedd ngay waxtu wu tedd wi, di siyaare mbokki Taalib yi fi teew yëpp te di leen ndokkeel ci waxtu wu tedd wi. Ñu dellusiwaat ak yéen ci ndigalu sëriñ bi rek ci lu nuy dolli jamono bu nekk ci liy tax yoon wi ni sëriñ bi teg yoon wi gën a gaaw te bañ a am benn pakk ci nax-nax yeeg jafe-jafe yeeg gàllankoor yi biir yeeg ak yu sew yi ba man koy moytandiku. Tey nag ci bunt bi nga xam ne yàgg nañu ko digal muy astaxfirullah, di ko jaare ci xasida yi nga xam ne li koy waral, ñu jël ay bayit yu tënku rek ci Tuxfatul Awaah fi taxmis astaxfirullah, ñu leeral ci tuuti, danañu may ñu xam bàkkaar ni muy def jëmmu ak ñàkk tuub lor lor ja ca ne. Waaye bu nit ki tuubee ba noppi, bu doon ku lëndëm leer ga ko ca fekk, loola ci lañ bëgg a ñëw ci tënk bu gàtt rek, ndax ginnaaw dañuy dugg ci mbirum gàmmuk mbaaleen, ñu koy barkeeloo ci ajuma ji rek. Sëriñ moom dañuy ubbil ci alhamdulillahi sil xufraani wal karami suma salaamaani xaddal xalqi kulli imi.
Alhamdulillahi sil xufraani wal karami suma salaamaani adal xalqi kulli imi.
Ala si
ala lazi zaada fi arbaa'i wal ajami Muhammadin xayri xalqillaahi albimi.
Ak cant wala mboolem xeeti cant yëpp ñenn Yàlla sun borom mooy kan? Mooy borom njéggal gi, mooy ki nga xam ne kum jéggal kenn dootu la topp dara, te mooy borom tedd nga ji, mooy wal karami. Ñoo ngi koy sant sant ga Yàlla ca moom. Waaye nag ñaari musalam yi muy muccuk àdduna ak muccuk alaxira, mu ful ko nag ba mu tan ni limub mbindeef yi xaddal xalqi, limub mbindeef yëpp. Mbindeef yi nag du nit dongo, du malaayka yi dongo, waaye loo mën a gis ak loo mënta gis lu dul Yàlla rek mbindeef nga. Lim yi toll noonu nag, yal na ko seen borom def muy ak mucc ak xéewal jëme ko ci kan? Ki nga xam ne mooy sang ci arab yi ak ajam yi, mooy sangu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ala si saada fil arba'i wal ajami. Waaw, walaay ndeysaan, waaw, xaddal xalqi, mucc gu toll ni li mu mbindeef yi ci àdduna ak li mu mucc gu toll ni li mu mbindeef yi ci àlaxira, ci mbindeef yi yëpp nag, mbindeef yi ca kaw ak yi ci suuf, ndax suufi juróom-ñaar diggante suuf sene ak mbindeef yi sene kenn xamul nu ñu toll ku du seen borom. Ndax nit ñi rek ñu ngi wax naa ay 7 milliards, 8 milliards, te benn benn la ci lim yi. Jinne yi bo ñëwagun, te jinne yi ëpp nit ñi, ndax dañuy wax ne milliard jinne boo doon wàññi jinne yi di nga jël benn milliard jinne jël benn nit, milliard jinne benn nit, milliard jinne benn nit, nit ñi dana jeex te jinne yi duñ jeex. Kon mbindeef yi bari nañu te malaayka yi ñoo leen gën a bari. Lim yooyu yëpp ni mu toll ci ab dayoo ab lim mucc gu toll noonu yaa ne ko Yàlla defal ki nga xam ni saada mooy moo sang fil arba ci mboolem arab yëpp, mooy seen sang, amu ca morom. Wala ajami ak ajam, ajam mooy képp ku dul làkk arab, olof ak français ak pël ak anglais ci yem. Kooku mooy Muhammadin xayra xalqillaahi albi imi. Ñu ngi koy sàkku ci moom, suñu borom defal na ko nag. Yàlla mooy kan? Ki koy defal mooy kan? Man nar tëji xaw
Man artaji aw no fil hawli wa niqami wa baadu fal qalbu minni al yawma soo alami min kasati sanbi wal afaati wal xumami.
Suñu borom moom mi nga xam ne nag nartaji awnhu, moom la ñuy yaakaar ndimbalam, ci moom la ñuy yaakaar ndimbalam. Fu ñu koy yaakaare? Fil hawli, ca bisub tiitaange ba, bu ne ji ci bàmmeel jan loog lu ñu xamuloon lu mu doon, bis penc ba ak ya ca aju yëpp, keroog jaam ñëpp ay tiit. Bisub tijaange jooju kun fi yaakaar ndimbal suñu borom, yan nañ ko fa dajeeg moom. Wan na xamee ak bisub tiis ba mooy bisub mbugal ma. Ginnaaw sant Yàlla googu ak julli ci rasulullahi, man nag tey Seex man Xaadimu Rasul nag tey fal xal bu sama xol bii al yawma tey jii su alamin borom moom méttit la, am méttit bu tar min ni gu nekk ci man. Looy méttit lu la dal, ndax jàngoro la wala méttit bu mën a doon, mu ne min kasrati san bi ngir bari ay bàkkaar rek, bàkkaar yi bari daal yu ma bari ci man ba jaaxal ma.
Mooy métti sama xol bii, méttit boo xam ne docteur mënu koo kalmu, mocc mënu koo kalmu, genn ñaan mënu koo kalmu ndax bakkaar yu bari.
Fa qultu saa tawbatin lillahi min nadami.
Min kasrati san bi bari bàkkaar yooyu nag wal afaati.
Sanbi wal afaati wal xumami.
Bari bàkkaar yu bari lool, wal afaati ak i gàkk. Gàkk yoo xam ne jeexal na ma lool, wal xumami ak i tiis ak i njàqare. Loolu ko yóbbee. Kon léegi métit yooyu ban docteur moo la koy saafaral? Gan ñaan nga mën a def ba mucc? Mu ne ah, fa xultu, wax naa ne kon ginnaaw am naa métit wu tar ngir bàkkaar yu bari ak i gàkk, saa tawbatan lillaahi, damay daal di tuub rek, di boroomu tuub jëm ci Yàlla, min na demee ànd ak rëccu. Rëccu la ma la tax ma am bàkkaar yu bari yi, bàkkaar ya ma def moom lay rëccu. Nooy rëccoo, nooy tuubee? Mu ne astaxfirullah.
Astaghfirullah mujril fulki fi sulami ala ubaabil mayaari tiyaari multatimi.
May jégalu Yàlla. Yàlla mooy kan? Sun borom ci sañ-sañam ba nga xam ne li wax ne sunahallahi la si atqana kulla shay'in. Jëfi Yàlla moo gën a xereñ lépp lu mën a doon. Lu nit di yéemu ci àdduna, lu mën a doon, ci loo mën a gis ak loo mënta gis, kàttanu suñu borom moo gën a yéeme. Ndax mooy jël gaal goo xam ne jëmmi gaal ga ay ton la, mu jëri fulka di ko dawal ci ak lëndëm gu tar ci kaw géej gi. Xalaa xubaabin min at-tayaari, ci ay fuuriti duusi géej yoo xam ne ñu ngi peslente, duus yi di dal ànd ak lëndëm gu tar, ànd ak furit gi tal, gaal gi dox ci kaw tar dara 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 du daanu. Moo tax mu ne alam tara anna al fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi. Waaw, loolu sañ-sañu Yàlla la. Yàlla mu nga xam ne mooy aar gaal gi ba du daanu ci diggante duus yi peslente ci ak lëndëm gu tar di fuur di dem ba gaal ga daanuwul. Suñ borom moo nag moom lay jégalu di ko tuubal. Lu ma koy jégalu ak bu boobaa nan lay def?
Jismi dayifun li asxaami tawlu bi wa baana durri wa qalbi xayru muntabimi.
Fa qultu mustaxfiran.
Fa qultu mustaxfiran rabbana loosu bi astaxfirullah mujril fulki fi sulami. Ila alama durun min al amlaaki wal umami.
Mu ne ba tey yëg naa ne jismi daif, sama yaram dafa doye di lool, attanu ma dara. Lu waral doye di gi, lu waral attanutoo dara, lu waral faiblesse bi ci yow? Mu ne la asxaamin ngi ay ragg, ay tawat taxul lu bi yoo xam ne wàcc na ci sama yaram bi. Tey di yemu ca de, wa baana durri, bir na ma naññi samay lor, wa xal bi xayra muntabihi, te sama xol gëlëm na, yeewuwul, mi ngi mel ni koy nelaw. Lan moo la ca mën a génn? Mu ne faqultu mustaxfiran, may wax rek di sàkku jéggulu, koy jéggulu? Mu ne rabban aluusu bihi, buur bi nga xam ni ci moom rek lay wiiru. Luy waral ngay wéeru ci moom ak kañ ngay wéeru ci moom? Mu ne isaa allama bihi, waxtu woo xam ne wàcc ne ci moom sama yaram wi durun ay lor mi naan alam yooyu ànd ak mitit, lor yooyu ànd ak mitit wu tar, su ma si bëggee génn ci suñu borom rek lay wéeru, ci lay xettali ko, ndax su ma si xettali ko jëpp lor day daa tàggoog man. Kaada turinu ala.
Kaada turinu ala xalbi sunubi wa an xawfi wa nuuril idaa qad kulla zaman. Fa qultu mustaghfiran.
Fa qultu taaliban al xufraan.
Fa qultu taaliban xufraanan.
Xafuuri isan.
Xafuuru isan. Astaghfirullah xafaara sunubi liman bil inkisaari wan wal inkisaari wa taasul wa nadami.
Mu ne man day kaada turiinu ala xalbi sunubi wa an xawfin wa nuurun oda aqat kullu zaman. Xaw tuuti rek sama xol bi xumaag. Turinu day dellu ci raana, kala ba raana ala xulubihim. Xol bi xumaag lool. Ndax lan? Bàkkaar yi nga xam ne nekk na ci sama yaram bi ak sama xol bi rek. Loolu lu mu la yóbbee? Mu ne wa aqat ko gàllankoor na ma an xafi wuli si ragal Yàlla. Ragal Yàlla gi war a nekk ci man dëgg-dëgg ba may yëg sama borom nekkatu ci man ndax bàkkaar yu bari. Wa nuurul hudaa, leerug njub, leerug njub gi war a tàkk bay orienté cër yi bu ne def la mu war a def lu dul ak mooy Yàlla, coupé na ci man ku la sama bépp jamono. Kon ndeke nga jàng seen ni bàkkaar day xumaagalub xol, bàkkaar day xañ nit ki ak ragal Yàlla ba du ko yëg, bàkkaar day fay leerug njub gi war a nekk ci jëmm. Lay tax njub gi dellusiwaat, lay tax ragal Yàlla gi dellusiwaat, nooy def? Mu ne faxultu taalibal xufraani xufrooni isan astaxfirullah xafaara zunubi liman. Damay wax ne kon maa ngi sakku ak njéggal Ci aji jéggale ji nga xam ni moom lu ma koy wax mu ne astaxfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla mi nga xam ne xafaaru sunub mooy jéggale bàkkaar yi ci képp koo xam ni sàkku na ak njéggal jëme ci moom. Ma di ko def nag bil inkisaari, ànd ak toroxlu, mooy dammutu, damm samay cër, jël sama jë teg ko ci suuf, damm sama xel, sukk ci kanam ni ko jéggal ma. Ata wa zulli wa nadami, ànd ak di toroxlu ak di rëccu rëccu gu tar nag. Kon bayit yooyu li muy tënk, bàkkaar day doy dal aw yaram, muy gis mi daifun, day tax feebar di yomb ci yow, day tax ay lor yu jóge rek jublu la. Lor bu jógee jëm sa kër du laajte, day daal def bërët, ndax day daal xam sa kër, ndax sa këru xol màndargam ñuul la yor. Ndekete bàkkaar day tëj lépp, day tëjum xel. Yow gi nit ki war a yow ci ay xalaat yu bari, bàkkaar day tax xol bi day daal tëju. Kon bàkkaar yooyu yëpp da koy daal def. Waaye nag lu bàkkaar bari bari, bu bari woon ba toll ni duusi géej yi, benn astaxfirullah gu dëggu day mel ni àllub lëmm boo xam daa fees dell ak ñax mu wow koŋ, lam bari bari ba jaaxal nit ña, boo ko see benn benn almet teg ci rek, diir bu gàtt tàkk-tàkk ji jële ko fi. Noonu la astaxfirullah ju wér ci nit di dindee bàkkaar yi ne ci moom. Kon bunt moom la doon tënk ndànk di ko indi, ndax sëñ bi jamono bu ne mi ngi ñuy digal astaxfirullah. 1947 ñi ëpp ñu ngi koy def, yaakaar naa. Kon loolu conséquence bi bàkkaar di def ci jëmm mooy lii, waaye nag contraire bi bàkkaar bi tuub bàkkaar di def ci jëmm mooy loolu. Yaakaar naa dégg nañu ko. Kon ñoo ngi yemale foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi yëkkati ay kàddu nag di jëm ci bis bu tedd boobu di bisu Seydina Aliyu Kan bi karamallahu wajhahu. Sëriñ bi jàpp ko muy weer wee di ñëw, 19 fan yi. Ñi ñëpp moo na fi tax a daje. Yaakaar naa ni ñi ëpp xëy na ñi ngi ci yoon di ñëw, waaye ñëpp war nañoo teew, ndax mooy daje bi jëkk ak daje bi mujj. Moom ñëpp dañoo war a ñëw, kenn warta am ngànt wala muy ngànt lu ko jar. Sëñ bi da ciy bëgg rek kenn ku ne la nga doon jëf nga farlu ca bu baax, te xam ne ñëw na ba noppi, ndax mën nga ne fi ne la ca des bëreetul. Weer wii ñu dugg, yaakaar naa tey la 4 fan, bu jeexee 19 fan ca weer wale, waaye loo naa mi ngi ñëw rek, yàggatul. Kon moo ñu fi tax a daje, ñu waajal ko bu baax a baax a baax. Waajtaay wi nag mooy jëf rek, jëf lañ ci daa jëfee. Ñun fas daanaan sasoo lépp lu jëm ci weñ ya, tibiyaag ak la koy takk ak finifeer yaag la ci aju lépp ak collier. Moo tax mu ne Abdou Doumbouya na nga ñëw ñu tàmbale suñu addiya. Loolu côté boobu bu soo Yàlla fas nañ ko yéene def nañ ko daa defee, muy sunu tàmbale di ñaan muy gën a yokk rek di wéy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.